Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbirum ka nga xamante ni moo fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall, moom nag yoroon sax mbirum mine ak géologie, di Aïssatou Sophie Gladima. Moom daal nañ koy placé sous mandat de dépôt démb ci àllarba boobu nag la waa commission d'instruction bu haute cour de justice daal di jël dogal boobu gannaaw buñ ko wóoloo ba déglu ko. Moom daal ne nag li nga koy toppee daal bokk na itam daal ab mbirum koppar bu nga xamante ni daal bokkoon na ci mbirum gestion bu fonds Covid. Lu ci mënti am daal nag neñ daal moom mi jëfandikoo daal 1 milliard ci suñu ay koppar bu nga xamante ni daal neen nag dafa daal di itam nag ci benn projet bu nga xamante ni daal ñu ngi ko waroon taxawal fële ci diwaanu Kédougou nag. Waaye projet boobu daal ba tey nag gisuñu ci sax benn brique bu nga xamante ni daal dañ ko ci daal di itam nag teg, donte sax milliard boobu daal neen daal dañ koo daal di itam nag décaissé woon ngir daal itam nag yóbbu xaalis bi ci projet boobee ne. Loolu nag moo waral jamono bi daal moom neen sax ñëpp nañ ko jant bi di xaar rek ana ban dogal la yoon di jël ci kawam. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu ci beneen musiba bu nga xamante ne daal dinay am démb foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca poste de santé bu Arafat nekk ci commune bu Missirah Wadène ci région bu Kaffrine. Mamadou Sa Diallo moom daal neen dañ ko daal di faat guddip talaata jëm àllarba waxtu 4 heures du matin. Moom daal neen daal ay nit yu nga xamante ne nag ba tey jii nii kenn mënagul leen ràññee, ñooñee ñoo ko fekk ci bërëb bu nga xamante ni daal foofee lay daal di liggéeyee, daal di koy itam nag faat. Lu ci mënti am daal liñ jotagum ci xibaar daal moo di nag ñooñee bi ñuy ñëw seen 4x4 la ñu daal di itam nag gaare, daal di koy itam nag faat bàyyi ko foofu. Lu ci mënti am itam sax ne nag jot nañoo sàcc foofu sax ay xar yu nga xamante ni daal mi ngi woon foofee ne nga xamante ni moom moo di ci ginnaaw logement am. Xibaar yi sax daal dina leeral ni que nag moom mi nga xamante ni sax moom moo ñàkk bakkanam di ICP bi sax neen daal dafa déggoon jékki-jékki rek dégg la nga xamante ni nag moom moo di ay bruit jëm ci mbaaru xaram boobu nag noonu daal la génnee bëgg nag réagir, ci lañ ko daal di jamatee ay paaka mu jaare fa nag daal di ñàkk bakkanam. Waaye itam sax neen daal gannaaw boobee nag nga xamante ni nag mbir mi am na, ci lañ daal di woo sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa brigade gendarmerie bu Koungheul. Ñoom ñoo daal di ñëw nag ngir amal la nga xamante ni daal moom moo di constat bi. Jamono bi daal neen nag ibbi nañ ci ab l'enquête. Moom Mamadou Diallo nag daal di ñàkk bakkanam bàyyi ci ginnaawam soxna ak ñetti doom. Mbokk yi, dañuy daal itam àddu rek ci beneen bi nag wax itam ci la nga xamante ni daal ñu ngi ko doon nemmeeku ay diir foofee ne ca diwaanu Mbour Géej, ñeel daal mbirum benn defkatu ñaawteef bu nga xamante ni daal moom mii ràññee nañ ko loolu ci diwaanu Mbour ci def ay ñaawteef. Loolu daal moo war nag ña nga xamante ni nag ñoo di waa commissariat bu Mbour nag ñoom gannaaw ba nga xamante nag ñoo doon amal li jëm ci nag seen itam opération daal ci lañ ko daal di itam nag jàppee moom mi nga xamante ni nag moom moo PA Fall, moom nag dëkk sax ca quartier bu ñu naan quartier Espagne. Foofee neen daal lañ ko daal di nag fekk ànd ak benn xaritam bu nga xamante ni fañ leen fekk sax dañ doon jëfandikoo lii di sàngara. Moom daal bu ñu jàppee itam daal ci la nga xamante ni nag moom moo di xibaar yi, moom moo di daal yenn saa sax ay jumtukaay la doon doxantoo ngir fukkati alal nit ñi, waaye itam sax amal ci ay ñaawteef. Lu ci mënti am nag moom ak xaritam bi nga xamante ni daal mi ngi wokki turu Ensemble, ñoom ñaar lañ daal di jàppandoo fa li nga xamante ni moom moo di ca quartier ONCAD bu Mbour. Waaye itam sax xaw tuut ñu daal di ŋàbb seen moto daal di daw, waaye noonu ne sax neen daal la takk der nag daal di amalee ab renfort ba niñ ko daal di tegee loxo. Ci leen fekk ñoom sax la nga xam ne daal moom moo di ay jumtukaay lu mel ni ay paaka ak yi ci aju. Noonu nag lañ ko daal di yóbbee fa la nga xamante ni moom moo di ca poste police bu jàmm gën. Ñoom ñaar ñëpp daal bokk na ca la nga xamante ne daal ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di détention d'arme blanche, maanaam daal yor la nga xamante ne nag moom moo di ab ngànnaay, waaye itam sax rébellion à agent, maanaam daal doon fipp nag jàkkaarloo ak ndawal buur yi, waaye itam sax nag scandale au poste police, maanaam daal ñoom dañoo doon fipp fële nga xamante ne daal moom moo di ca bërëb buñ leen daal di téye, injure publique, waaye itam sax nag ay itam nag kàddu yi nga xamante ne daal dañ ko doon yëkkati nag te mu xaw a ñagas. Loolu lépp daal nekk nag ay itam sax la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbir moomee daal ñoom moo la nag ñu daal leen téye ti téye ndégandiku. Waaye itam sax ci biir enquête boobu daal neen daanaka sax soupçonné nañ ci daal lépp 10 nit ñu nga xamante ne daal ñoom ñoo ne ñoom ñoo bokkoon ci réseau boobee nga xamante ne daal ab réseau criminel bu xawoon sonal loolu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Mbour, nga xamante ne sax yenn saay dañ ko doon nemmeeku ay cas d'agression ak itam ay cas de vol. Mbokk yi, ca place an la ñu jëm daal di nag wax ca la nga xamante ne daal moom moo di ab itam nag jàpp bu nga xamante ne daal ñii di takk der yi jàpp nañ fa ab drogue bu takkoo takku diggante 15 jàpp 17 ci weeru mai.
Atum 2025, ñoom waa brigade territoriale bu Hann daal ci ab itam nag directive yoo xam ne daal jot nañ ko ci haut commandement bu gendarmerie daal foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ca bërëb yooyu daal war nag ñu daal di jàpp nag gën ngaa gàtt rek benn colis bu nga xamante ne daal am na 206 ci kilogramme. Neen daal la nga xamante ne nag moom moo di drogue boobu daal neen sax dañ ko waroon itam nag jàllale ci ab gaal gu nga xamante ni daal neen nag dafa waroon itam nag taxaw 300 mètres ci itam nag place bi. Lu ci mënti am nag loolee mu jëw jàll ndax ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di waa gendarmerie daal ci ab la nga xamante ne nag moom moo di seen itam nag xarañteef daal nañuy teg loxo la nga xamante ne nag moom moo di drogue boobee ne. Mbokk yi tamit dañuy daal di àddu nag ci beneen mbir daal wax nag ab gaal gu nga xamante ni daal dafa daal di nag itam nag suuxoon fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Mbuur, te sax ñoo ngi ne waroon dem ca diwaanu Espagne, gën gaa gàtt rek 40 ci ay nit nag daal di ñàkkoon seen bakkan gannaaw nag 6 weer yi nga xamante ni daal loolee am na. Nee nañ sax ki nga xamante ni nag moom moo di Cheikh Sall nekkoon ko nga xamante ni daal moom moo tëggoon lii di gaal googee ne. Neen daal ka nga xamante ni nag moom moo di procureur daal ci ab procès bu nga xamante ni daal amoon na nag loolee procureur lim ci sàkku rek moom moo di daal yoon def liggéeyam daal di koy tëj 2 atu kaso. Ci fàttali daal 8 fan ci weer septembre atum 2024 foofee ne ca Mbuur dañu gis daal ab gaal gu nga xamante ni daal dafa daal di itam nag suux, gën ngaa gàtt daal ne nag 40 nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Loolu nag dem sax boo neen daal ka nga xamante ni nag moom moo ko moom rakku benn kilifa la foofee ne ci diwaanu Mbuur. Waaye itam sax nag am na sax xaalis moom ne nag tuddoon nañ ci lu ëpp 10 millions de francs CFA ak itam sax mbirum sëriñ. Loolu lépp daal nekk nag la nga xamante ne nag tey jii tax na ci biir procès bi nag loolu lépp nag daal nay itam leer, ndax nag moom mi nga xamante ne sax moo leen teg loxo di Cheikh Sall li mu xam ne rek moom moo daal moom 10 millions yooyee ne yëgul tinul. Waaye itam sax nag loolee fekkewu ci benn yoon. Itam sax nag nekk nag mbir moom ne nag xale yooyee nag ñàkk seen bakkan tax na seen ay mbokk sax daal di fippu. Waaye daal itam nag am na sax ñu nga xamante ne daal ñoom itam nag dañoo daal di désister ci la nga xamante ne nag moom moo jëm ci seen ay plainte. Procès boobu nag daal ñu war a xam la nga xamante ne nag moom moo di jeexintal bi 16 fan ci weeru juin bi ñu jëm foofee ne ca tribunal bu Mbour. Mbokk yi itam nag ñu daal di àddu ca jéye bi nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca commune bu Hamadi Hunaare nekk nag ca département bu Kanel. Neel daal nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni nag dafa daal di ñàkk bakkanam, moom nag néewam nag neen sax ci ab benn teen lañ ko daal di fekk. Mbir mi nag mi ngi am guddi 20 fan jàpp 21 ci weeru mai atum 2025. Loolu daal la xibaar daal di xew daal di xamle. Lu ci mënti am daal nag neen sax moom mi di xale bu jigéen daal ñu bëri sax itam nag li ñu xam ne rek moom moo di moom xale bu jigéen bi dafa àndaloon ak itam sax la nga xamante ne nag moom moo di ab feebaru xel. Loolu sax moom moo ko war a pousser ba mu daal di def la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Waaye taxul benn yoon nag ña nga xamante ni ñoo takk der yi gannaaw bu ñëwee amal lii di seen ab constat nag daan nañuy ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne ngir mën ko daal di leeral. Mbokk yi, coowal itam nag ñaari muus yooyu nga xam te nag jàppoon nañ ko ci ay Nigériens yi nga xam te ne daal ñoom nag dañuy yëngatu ci mbirum jaay lekk fii ci diwaanu Sénégal. Loolu daal moo war nag daal association bi nga xam ne nag moom moo ëmb ñii di nag yëngatu ci mbir moom daal ñoom li ñu bëgg rek moo di ñoo xam ne nag itam fii nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal daal ñoom yàgg nañ fi loolu. Daanaka rek depuis atum 1990 ba tey ñu ngi fi rek di itam nag yëngatu ca la nga xamante ni moom moo di mbécc boobee ne. Te nag ñoom neeñ sax benn du benn yoon moom ne daal xaw nañu itam nag weñ la nga xamante nag moom moo jëm ci àq ak yelleef Sénégal wala itam sax Sénégal ni muy demee ci mbirum liggéey. Loolu daal moo nag association bi di Hadin Kan Mahawta ñoom nag ëmb daal képp ku nga xam ne nag yaa ngi fii te ngatu ci la nga xamante ni daal moom moo di liggéey boobee ne. Ñoom nag li ñu bëgg rek moo di daal kilifa réew mi gën leen accompagner ca la nga xamante ne nag moom moo di seen nekki, ndax daal jamono bi gis nañu daal am na stigmatisation bu bëree bëri boo xam ne daal nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal gannaaw bi nga xamante ne daal loolee ne daal nay am. Mbokk yi, li moo nekkoon tey ci ay ponk yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci seen xibaar yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers tey. Dañuy ñëw ak yéen ci benn problème bu nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy gis, te nag ñu am kàddu ñaari camp yëpp, ndax loolu la ñuy woowee équilibre. Ndax yenn saay bu nit tuumaal nit itam nag il faut itam nag ñu teg kàddu yi nga xamante ni itam nag kayu tuumaal loolu la wax. Heureusement nag fexe nañu am réaction ñaari côté yëpp. Tivaouane dafa am benn kër bu nga xamante ni dafa nekk, mu nekk ay nit ñoo xamante ni daal ay silmaxa lañu.
Ci ay jamono benn waay bu nga xamante ni dafa yëngatu ci mbirum social moo ko tabax dugal leen ci. Waaye daal ci mujj dëgg na dafa mel ni daal mbirum plainte da cee xew ba ñaari côté yëpp wax nañ. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di silmaxa yi daal li ñu jàpp rek moo di kookee dafa téye seen kayitu kër, waral sax mbir mi daal ab plainte la mujj ca gendarmerie. Waaye nag ca wet ga itam daal moom mi nga xamante ne nag moom moo defoon action boobu di Pape Niang daal na ci àddu réagir ci la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne mbokk yi dañ leen di bàyyi ngeen daal di teewlu témoignage ñaari côté yëpp. La des nag après yéen la ñuy bàyyi ngeen daal di joxe la nga xamante ni moo di seen xalaat.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Fan yi nag diggante samedi ak lundi démb le 19 mai gis naa Pape dugal vidéo di wax, te man sax man maa ko gisal sa bopp, déglul ko sa bopp. Te Pape dinaa la wax ñaari baat. Gis nga booy wax dangay xool sa diggante ak sa boroom, parce que xam naa man benn affaire, nit boo ko filmé wane imaasam ñëpp gis ko, àdduna ba mu daj ñëpp gis ko, ba pare nga wane imaasam, nga war a xam ne ñii boo leen jàppalee war nañ jox seen kayit kër ngir jëmmeen ci Yàlla Muhammad. Bu fekkee li ngay def Yàlla moo tax danga koy joxe. Mais ma dégg ci biir vidéo bi nga naan Yàlla ma Yàlla àtte ak yéen, bu ñu Yàlla àttee barki Sayyidina Muhammad du baax ci yow. Billaahi wallahi, man danga war a xool sa diggante ak sa boroom. Gis nga àdduna bi léegi dafa jeex, àdduna bi léegi day dafa bari de. Gis nga nit lu muy wax ak lu muy def war na koo xam. Wallahi la si man Jibi Kan ak man maa toog di wax ak yow, Yàlla dafa def ci man nag musuñu toog di waxtaan di wax man mu wax ci wax yi. Tey moom dama xam ne man dama sis moo tax ma wax ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
O yahi de.
Asalaamaaleykum Sénégal. Yépp loo xam ne dégg ngeen ko ci ñaari fan yii, samedi ak dimanche, Pape Niang wax ko, amu ci lenn lu nekk dégg. L'essentiel jonjana ay buñam ba ñu set muy wax te fekkewu ma, waane Yàlla fekke na lépp. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fekke na lépp. Sama Maamudu mii muy taqal nag muy wax di waxaat rek, bu yeboo mu teg ko ci suuf te xam ne Pape Niang mii du pelente naa ko, ñeneen dinañ ko pelente incha allah. Parce que tamit moom nee na Yàlla na ko Yàlla atteeg silmaxa yi, loolu la wax. Nee na Yàlla ma Yàlla atteeg silmaxa. Comme que nag ñun ñoo bëggoon dimbali ko ndax àq bañ koo topp, comme nee na nag Yàlla nañu Yàlla atteeg moom, Yàlla nañu Yàlla atteeg moom. Waaw, ndax li mu wax ne xottil nañu ay fii ni kese la. Maa ko mag, sañ naa ko wax ne day fen, ndax moom nee na ñeent fukki at la am ak ñeent, kon man maa ko mag. Pape li mu wax yépp ay fen, dara dara dara, rien defu ci leen. Lu paase daal tabaxal nañu kër. Dund gim ñu joxoon Mbaye Diagne footballeur moo ko joxe woon, te loolu ci sunu image kanam la jóge. Dégg nga, Mbaye Diagne footballeur moo ñu defal ay saaku ceeb, dégg nga, defar ñu payum luyaas at, loolu Mbaye Diagne footballeur moo ko def. Leneen li ci def ay sénégalais yee ko def ak waa France ak ñëpp. Waaw, te li mu ñu defal, li mu defal boppam moo ko raw. État sam ba ca Mbuur buggul kenn teg ci bëtam, buggul kenn gis ko, te sunu alal la ko amee, ndax ba muy ñëw ci ñun amul dara.
Du dëgg te tegul si yoon te tegul si dëgg. Ma gis Pape nekk di demee ak silmaxa yi noo xam ne méngoowul ak dëgg ak image bu muy won ñi ci biti wala ñiy seetaan image yi. Waaw, parce que Pape dafa dem ba ci biir commencé di utiliser silmaxa yi. Lépp lu ñu mus a am du ñëw ne leen lii ngeen am, lu dul mooy toog nu mu ko neexee mu defee ko nu mu ko neexee ak nu mu ko xalaatee. Waaw, léegi nag naxante na ak silmaxa yi ba indi leen fii ci àll bi, mu jox leen seen kayiti kër ci kanam mbooloo bi ñëpp gis ko. Mu bàyyi ba mbooloo bi tasaar, mu jaaraat ci suuf jël kayiti kër gi dem ak moom. Te avant loolu jot na fay jaay ñaari terrain yi silmaxa yi, mu wëlbatiku ñëw jëlaat seen kayitu kër bii ñi dëkk ni téye ko. Boobu ba léegi mënu leen wax dara lu leer lu mën a dugg ci seen nopp pour ñu mën a xam lu waral bu jël seen kayitu kër. Ku ci wax ku ne mu ñàkkale ci kersa. Waaw, léegi nag affaire bu mu demee ba soof nit ñi, nee nañ koy yóbbu comme wàllu affaire dëkk wàllu yoon mi ngi ci lañ demee ci yoon pour jéem a xool ni ko yoon mënee lijjanti affaire ba affaire bi tegu ci yoon.
Yaakaaroon naa ne fu nekk la naqar di jóge jëm ci man ba mu des naqar lii fi nga xamante ni fa la jóge. Silmaxa yi nga xamante ni ñoom laa tabaxal kër foofu ca Tiwaawoon, 100,000 nit ñi ngi nekk ci location, amuñu fuñ dëkk. 100,000 nit Ñi ngi nekk di fay location, ñu di leen topp rek ngir ñu war a fay. Tey Pape Niang jële leen ci néeg bi nga xamante ni fa lañ leen doon sotti ay sobe.
Ca bax ci biir ndox mi, ana jàpp ga dañul. Ah, léegi nit mën na ko di dundee toujours di ko wéyee te nga ne doomu jullit nga. Ah, loolu metti na de te yéeme na te yàgg na it nag, yàgg na. Borom kër gi nag nee na mënatu koo supporter daal, nañ génn ak nu mu gën a gaawee, nañ génn rek aal ko kiram.
Ak i gaanuwaay yóbbu leen ci kër gu ñu aménagé, luyeel leen kër 125 000 francs par weer, fayal leen 2 ans de loyer, jëndal leen ravitaillement 6 mois. Korité bu jotee ma yóbbu xotti, tabaski bu jotee ma yóbbu xar, koor gi bu jotee ma yóbbul leen ay barkelu. Yàlla suñ borom rek ma doy seede ak yéen ñi nga xamante ni histoire bi nga xamante ni mooy histoire silmaxa yi fi Pape Niang tàmbalee ba fi mu yem ak ñoom, amul dara loo xamante ni ump na leen ci, ndax lépp maa ngi ko doon def ay vidéo ngeen di jàkkaarloo ak moom. Mbaa xam ngeen ni silmaxa yooyu nga xamante ni ñoom laa tabaxal kër googu ba taxaw ci jaay sama oto ngir àggale kër gi, taxaw ci woo bonne volonté yi ngir ñu jël jaamu Yàlla ci seen alal. Mbaa xam ngeen ni silmaxa yooyu ñoo ma porté plainte. Plainte lañ ma porté ngir lan? Wax nañ ma ci seeni kàddu ni ma ñoom fi ñu dëkk fan yi ay agresseur dañ fay ñëw di tegale ay birig, di taxaw ci palanteer yi, di woo turu Mamadou, naan ko Mamadou yow dañ leen a bëgg a agressé, dañ leen a bëgg a agressé. Léegi ñoom nee nañ looloo tax ñu tiit. Léegi daal li ñu soxla mooy naa leen jox kayitu kër gi, ndax kër gi fi mu nekk arrangé wu leen. Kon daal suñu sañoon ma jox leen kayitu kër gi, su ko defee ñoom ñu jaay kër gi uti feneen fu ñu dëkk. Kër gi nga xamante ni ba may woo bonne volonté yi dama leen woolu woon ni leen kaay leen ngeen barkeel seen alal, ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Kaay leen ngeen jaayanteeg Yàlla ci kër silmaxa yi. Bis bu fi silmaxa yi fanaanee ba keroog kër gi di màbb bay daanu, suñ borom di leen bindal ay tuyaaba ba keroog kër gi di daanu. Tey silmaxa yooyu mois de octobre, le 6 octobre lañ sanc kër gi. Tey le 19 mai ñu porté ma plainte, ma war a wuy ji gendarmerie Tivaouane le 20 mai 2025 bii. Ngir lan? Dañoo bëgg daal Pape Niang jox ñu kayitu kër gi. Xanaa yéen du ngeen xalaat? Xanaa xamu leen ni kër gi coowal suuf baaxul. Kër gi ki nga xamante ni moom laa def turam ci kayit gi muy Baye Omar Sow, bi mu génnee àdduna ak léegi matul sax 6 weer. Ngeen topp ci ginnaawam di ngawti ngawti kër gi. Te mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi kaas ci wàllu kër gi, ñoom xanaa xamoo ni yoon këyit la xam, de noir sur blanc. Te kër gi su fekkente ni lu ñuy donn la, su fekkente ni kër gi lu ñuy donn la, ñi ko war a donn mooy njabootu Omar Sow. Mamadou moom wone woon na boppam bu yàgg, nee woon na moom bokkul ci kër gi. Defoon na vidéo, yéen ñëpp lool xam ngeen ko. Waaye kër gi dadul këru ndono, du kenn ci ñoom koo xam ni 100 francs dem na ci kër gi. Waaye nag ndeem boo àndee ak ay kilifa yoo xam ni matuñu la ñu doon, say su nekk dañuy dugal ci sa xel ni nanu jaay kër gi séddoo xaalis bi. Kër gii du kër gu nuy séddoo, kër gii du kër gu nuy paajoo. Kër gi dama koo tabax, jël sama ñaq def ci, jaay sama oto def ci, lépp ngir bëgg kër gi yegg, ngir muccal leen ci tëraayu location. Waaye tey yéen a dem ba seen xel jox leen ni leen Pape Niang nañu ko porter plainte ngir mu jox ñu kayitu kër gi. Te moo ne bi Baye Omar Sow di soog a génn àdduna, Mamadou ci boppam woo na ma en personne ne ma Pape, ma ne ko waaw, mu ni ma ñii dañoo bëgg a jaay kër gi, te kër gi maa ngi lay ñaan kër gi kayit gi bu ko joxe ba ilaa yawmi diin. Mamadou moomu moo bokk ci ñi ma porter plainte. Kër gi mama ki nga xamante ni mooy mère Fatoumata Sow mi nga xamante ne rakku Baye Omar Sow la, mooy silmaxa bii woy lu waay woomle woomle bàyyi ko ginnaaw, lu waay néew la néew la bàyyi ko ginnaaw. Ñoom ñooñu ñoo def seen coalition dem porter ma plainte man gendarmerie. Yaakaar naa ni nag mënoon ngeen def lu nekk ci kaw suuf ba mu des di ma porter plainte. Dama koy def te Yàlla rek tax, duma ko def ngir nit, ndax kuy def ngir mbindeef.
Billaahi wallaahi wa minallaahi, mbindeef mi nga xamante ni moo tax ngay def dina la jëf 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 joo xamante ni nii da nga naan man damaa war a bàyyi. Wallaay ndeysaan, man ngeen porter plainte. Xam naa damay wuy ji, wallaay damay wuy ji, danaa wuy ji, wallaay dinaa wuy ji, te incha allahu rabbul alamin danaa dem wuy ji, danaa dellu si. Bu dee yoon nag dafa jël ni pap këyitu kër gi ñii ñoo ko moom, jox leen ko, ah bu boobaa nag jaral na ma dem tribunal, parce que ñoom moomuñu kër gi. Kër gi ngay moom sa dërëm moo ciy dem, kër gi ngay moom sa baay moo koy liggéey wàcc ko fi, kër gi ngay moom sa ñaq moom moo ciy dem. Waaye kër goo xamante ni sa dërëm demu ci, yow nga ni daal këyitu kër gi nga soxla pour ngeen jaay ko, pour ngeen séddoo ko, ëllëg da ngeen di toroxaat, te bu ngeen tàllalatee loxo kenn du leen sarax. Man ngeen di porter plainte, yàlla na ma yàlla atteeg yéen.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, waaye ci ñaari côté yëpp nag, ndax dañuy naan nit bu la defee lee lu baax ak lu mënti am da ngay reconnaissant ci moom. Ndax amaana action sociale bii nii nga xamante ni tey jii moom moo daal di am, ki ko def yenn saa ñun ñëpp dañ ko gis à travers ci réseaux sociaux yi muy def lu baax, ndax du benn yoon du ñaar yoon la dimbali ay nit yu wéradi ba delloo leen ci seen ay mbokk, ba sax su ma juum am na ci turandoo. Te nag ñii itam daf leen fekkoon ci cas bu xaw a doy waar, ñu dëkk ci kër goo xamante ni maar di taali, mu fexe leen nag jël yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ci Tiwaawan, wutal leen fa kër, ba sax loolu defoon na tuur ba borom kër ga ca boobee jamono fa la nekkoon. Waaye daal borom kër ga moom génn àdduna. Bi borom kër ga nag génne àdduna nag daal la problème daal di am, ba sax moom Pape Niang daal li mu jàpp rek moo di ñooñ dañoo bëggoon jaay kër gi, waral nag moom mu téye kayit bi. Léegi nag audio yooyu ngeen dégg dañoo xaw a mere Pape Niang, jàpp ne daal moom daf leen daal di teg di. Waaye moom Pape Niang itam nag dégg ngeen li mu wax. Waaye nag man xam naa ni sax yéen laay bàyyi ngeen joxe seen xalaat, waaye ci sama xam-xam bu gàtt dama jàpp ni daal nit bu dee dañoo def action sociale nekkat lii diw lañ ko wutal, bis bu dee ba lool sotti moom bu dee yaa xayti këyitu kër dong moo tax coow li am, yëkkati ko nank nga jox leen ko, ndax nag bu dee lu baax nga doon def yaakaar naa yow wàcc nga. Man nag loolu moo ci sama xalaat. Te nag yenn saa yi dañuy naan Sénégal neexut a waxee, man nag wax dëgg fa yàlla yu mel nii rek la ñuy xaw a ragal, moo tax yenn saa yi bu ñu nit waxee sax yenn cas yu jëm ci ay ndimbal wala action dañuy xaw a ragal, ndax yenn saa yi yu bëri bëri conséquences yu ciy am du neex seen borom. Kon daal le reste yéen dañuy bàyyi ngeen daal di joxe seen xalaat, waaye daal comme que rek ci mbirum ndimbal la woon itam yaakaar naa buñ ko waxtaanee ñoom ñëpp mën nañ cee juboo. Ki def action bi li wajhi laay taala fexe ba ñu am kër moom wàcc na. Problème bi kay nag moo di ñoom itam buñ jaay seen kër, ndax bu ngeen nekkoon ci foo xam te ne maara détail yi seen condition baaxul ñu leen di dimbali ba ngeen am fu baax nag wax dëgg fa yàlla ngeen jàpp ko moo gën. Waaye tamit nag itam moom mi nga xam te nag moo doon def tamit bu dee yàlla rek tak moo taxoon mu def amu ci benn intérêt itam na yëkkati kayit kër gi jox leen ne leen nag bu leen ko jaay jàmm na ñooy moo gën nag ay porte plainte ba ci gendarmerie daal di ciy xew. Xam naa sax ñun du ñàkk daañu dem ba Tiwaawan dékk leen micro ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa kër googu, waaye tamit fexe am réaction itam ka nga xamante ne nag moom moo di Pape Niang social moom itam mu wax pour bu ko defee nag mbir yi gën a leer mbokk yi. Mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Am nañu mbégte kontaan ni ngeen ànd ak ñun saa su nekk rek. Mën ngeen ñoo wéyal di envoyé seen ay fait divers wala itam nag jox seen gis-gis ci émission bi ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk daal ay jokkuwaay yu nga xamante ni ñun ak yéen ñoo ci ànd ngir ngeen jox ñu la nga xamante ni daal moo di seen ay mbébét, ñu jàllale leen ko incha allah taala. Mbokk yi, fu waay nekk nag ci biir réew mi ak ci bitim réew, ziar nañ leen bu baax a baax ci ànd bi nga ànd ñun, bëgg ci lool nag macha allah, comme niñ koy defee bis bu nekk rek. Mbokk yi, nuyu bu baax a baax suñu jaay émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom itam macha allah ak njabootam yëpp nag. Suñu papa Alhaji Mamadou Mbaye ziar ko bu baax a baax, nuyu suñu papa Alhaji Cheikh Thiam ziar ko bu baax a baax moom itam moom njabootam yëpp macha allah, di leen ndokkeel. Sama xarit Alhaji Ibrahima Gueye bëgg fàll moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah, Oustaz Mérine Diop, Oustaz diaspora bi di def lu am solo ci biir réew mi, Ak ci bitim réew, di ko nuyu bu baax a baax moom itam, macha Allah, ziar ko bu wér, macha Allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Sy Al Amin, moom xam naa ni kaa bi moom tey moom itam dina ci réagir bu baax a baax, incha Allah rabbi, ndax xam naa ni moom bu waxee, maanaam su ma waxee rek moom dina comprendre, macha Allah. Waaye tamit nag mbokk yi, nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ca bitim réew bi ñu bàyyi xel, macha Allah. Moussa Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax ak soxna yëpp nag, ziar ma leen. Modou Samb, Sada Sarr, Ela Sada Sarr, borom kër Cot Sarr, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu nag bu baax a baax soxna Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Souleymane Gissé maa ngi koy nuyu. Waaye tamit nag nuyu itam nag góoru Aminata Dieng muy Modou Mbaye, suma juumul, depuis Nouadhibou, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waay, macha Allah. Nuyul ñu waa Nouadhibou yëpp, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Jaata Clarisse, borom ngalax bi, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam. Nuyu bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia, suñu sëriñ, nga xam te ni itam nag moom bis bu nekk daf ñuy bàyyi xel, macha Allah. Mbokk yi, di ko sàkku ñaan, di ko ñaanal moom itam yàlla na fi yàgg te wér, macha Allah, ak mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew. Mbokk yi, ñu ne itam bu baax a baax xaaj Maodo Aan, sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Fall depuis Turquie, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ibrahima depuis Espagne, maa ngi koy ziar. Ibrahima Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Xaaj Ismaïla depuis Suède, maa ngi koy ziar. Bilal Fall maa ngi koy ziar moom itam depuis Grèce, astafurlah, depuis Belgique maa ngi koy ziar. Ak Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa bu Bargny, moom itam maa ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax, mbokk yi, di ko nuyu bu wér. Noonu itam nag laa nuyoo Ali Thiam, sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom commentaire yi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko doole jox wàccuwaay moom itam Ali Thiam. Jaaretu daat maa ngi koy nuyu, di nuyu itam bu baax a baax Souleymane Camara, suñu fidèle internet, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, waaye nag di bég ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, mbokk yi. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax itam nag kii di jaaretu daat, moom itam maa ngi koy béggee bu wér depuis Waalo, maa ngi koy nuyu moom ak waa Waalo yëpp, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Maodo Mangara, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maodo Mangara, maa ngi lay nuyu bu wér. Sadio 88 maa ngi lay nuyu. Kevin Messé sama papa, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu ko bu baax a baax moom jaamu tukulóor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kumba Camara moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Maodo, waaw, Maodo maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Laxaat Diop, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bintu Mané, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax, merci beaucoup. Moussa Fall maa ngi lay ziar. Jaara Jeeju kasumay kasumay képp, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Las depuis Marseille maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi lay ziar. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Ndaw, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Aminata Dieng Maroc maa ngi lay ziar. Aw Nasiru, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Lamine Ndiaye maa ngi lay nuyu bu wér yow itam. Roberto Jim maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Awa Ndaw, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Cheikh Dieye, sama waa ji, borom garage Dakar, maa ngi lay ziar bu wér yow itam. Jaaritu daat, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Merci beaucoup, journée bi moom noonu. Nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup. Kii di Diop Awa Kumba, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Dior maa ngi lay ziar. TRX maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Dia, sama jarbaat, maa ngi lay ziar bu wér, merci beaucoup yow itam depuis Kacot di enseignant foofu. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, merci beaucoup. Nafi Diop, yow itam maa ngi lay béggee. Kër Basine maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Sey, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Yoon Yoon Kaan ak Pape Sène, sama waa ji, maa ngi leen ziar bu wér. Burama Gassama, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape, nuyu nag bu baax a baax Saltige Mbay Jonn depuis Ndangaan, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di itam nag dimbali jaamu Yàlla ci yu bëree bëri ci ay jàngoro yu mel ni daal ay diabète, ay kyste, ay cancer yu yëpp, macha Allah, daf ci itam nag jaamu Yàlla. Ndax nag moom ñu ne daal objectif am moo daal kenn waratul fay xaalis bu bëri ci mbirum faj, te nag moom sax yenn saay dalay fekk si boo wéree pare nga soog ko fay, macha Allah rabbi. Moom nag yenn saay noonu lay faral di doxee. Nuyu ko bu baax a baax nag, nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi sama waa ji Xaaji Abdallah Mbuub, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ñaanal nag itam nag mbokk yi ña nga xamante ni jël nañ avion dem ca Makkatal Mukarrama, dem aji Makka, waaye nag jaar ci raw du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen xajjan mabruran. Waaw, ndax nag tarkalla instant nag xel yëpp ñu nga Makka, ndax la Cheikh Hadji Malick waxoon: fa kayfa yatibul umru in dumta haahuna wax na lazi lawlaahu daa sabilu. Loolu nag ndeysaan ñoom Oustaz Medoune Diop ak ñoom Thierno Seydou Nourou Kane buñ ko déggee nañ xam, macha Allah rabbi, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu, Yàlla bu mu ñu ëmp tabaski biñ jëw nag, Yàlla na Yàlla yombal lépp nag, macha Allah. Borom kër yëpp instant yi xam naa ne daal am nañu buum, ay Yàlla baax na, Yàlla Yàlla andi ñeenti tànk yi incha Allah, te nag mu nekk lu yomb lool nag, macha Allah. Kon daal fu waay nekk ci biir mbokk yi, ziar nañu bu baax a baax.
Thierno Seydou Nourou Kane moom itam jaajëfal ko bu baax a baax, nekk ci Ouest Foire di amal liggéey bu am solo ci dimbali doomu aadama yi moom itam macha allah. Mbokk yi, gërëm bu baax a baax nag équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, jaarale ko nag ci suñu directeur Selitir nga xam te nag moom mu ngi ci def liggéey bu am solo, ziar ko bu baax a baax ak mboolem équipe Thiès Info. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.